Ndekete yoo, ndekete yoo, passeport diplomatique yi lée ah nekkul benn député, nekkul ñaari député, nekkul ñetti député. Maar di tali ubbil Tribune yéene kaay mais juróom benn ci ay député yoo xam ne fi mu nekk ni ñu ngi leen di traqué, di leen wër ci coowal passeport diplomatique yooyee. La ilaha illallah. Ñooñee day bu yeboon ñu def seen kéemtalaay kattan laa la wax, daal di wëri ay doomu aadama yoo xam ne mën nañ leen a jàppale ngir buñ dugg ci biir kaso bi lée. Waaw, parce que nag bu ñuy sukkandikoo ci xabaar bu jógee ca Rebeuss lée kaso ba, ma ne la néeg yi nga xam ne fa la VIP kilifa ci boppam kon di tëdd, ah dama ne la ña ngay defaraat néeg ya, néeg bi nga xam ne moom la Khalifa Sall mi la nekkoon ak Seydina Fall Bougazelli, ba ci néeg bi nga xam ne kon Karim Wade foofee la nekkoon day gaa ñaa ngi koy defaraat de, gaa ñaa ngay pentiraat ak defaraat. Looloo tax ba Source A nee na gaa yi na ngir bañ seen député yooyee dem ca kaso ba. Waaw, Assemblée nationale ma ngay manœuvrer, dama ne la député yaa ngay wootante téléphone ngir bañ a voté ngir ñu lalli malaanu kiiraange kii di député Mamadou Sylla ak Boubacar Biaye. Waaw, ay tey nag la tey jour de vérité bi tey la ci coowal passeport diplomatique yooyee ci Kilifa ak Simon. Enquête yéene kaa ne teer ma filmé woon Kilifa ndeke def na ko Simon mar di taali. Maa la wax li L'Observateur ne man kay maa lay wax nag lan lañ leen di toppee. Dama ne la procureur lal na seenu ndodd association de malfaiteurs, trafic de migrants, di yóbbu kon doomu aadama yi ca bitim réew ci lu jaarul yoon. Waaw, wàllum guerre ba ci wàllum tapale, tentative de faux. Libération yéene kaay ne dëgg la de, dama ne la procureur ca boppam ah daal dinay takk ci kaw Kilifa, Simon, Thier ak alaxam mooy X. Waaw, lu ci tolloo 10 ci ay topp yoo xam ni kon ña ngi leen koy topp laa la wax, 10 infractions. Allahu akbar. Moom procureur yemu ca, ndaxte daa xaat rek dóor daal di sàkku nag ci attakat bi, juge du deuxième cabinet, ay mandat de dépôt. Nee na nañ leen dugal ñi leen ci kaso bi, te attakat boobee tey lay wax, waaye Y'en a marre day suba la ñuy wax. Ubbil Critique yéene kaay nañu opération de clarification la coow lii nga xam ne nag moom la ñuy tudd kon seen élément yi, waaye Y'en a marre suba la ñuy wax te suba la ñuy leeral. Réew mi quotidien ne gis nga wàllum passeport diplomatique yi lée, waaw, niñ ko soofantalee daal amatul gën. Parti démocratique sénégalais ci boppam lañ ca jam kon ab baaraamu tuuma. Waaw, ca jamono jooje ndool gaa ngi bëgg a rey waa réew mi laa la wax. Critique yéene kaay ne Amadou Hott day ministre économie daal dinay weddi nag waa ANSD mi nga xam ne nee nañu lu tolloo 6 million ci ay doomu aadama ci réew mi de dañoo ndóol. Le Quotidien yéene kaay ne Amadou Hott day tontu yu tàng jër la tontu ñooñee wax loolee. Sud Quotidien ne yemul ca tontu, ndax dafa indi kon ay chiffre ci boppam la indi di ay xayma, ndax monsieur le ministre Amadou Hott nee na ndool gi kay daa dellu ginnaaw diggante 2011 ak 2018. Eh way Samba, parce que nee na 2011 téeméer boo jël 42 yu toftal juróom-ñett, 42,8 % ñoo ndooloo, te 2018 day 37,8 %. Sénégal gagné na juróomi point. Te gis nga Afrique soow jant gi réew yëpp Sénégal a leen tane. Amadou wax de zone UEMOA gi Bénin ci 38,5 %, Burkina Faso 41,4 %, Côte d'Ivoire 38,4 %, Guinée-Bissau 47,7 %, Mali 42,1 %, Niger 40,8 %, Togo 45,5 %. Enquête bi nga xam ne def nañ ko nag ci wàllum ndool ci Sénégal gi lée, nguur gi day jugandoo nañ de. La grande offensive du régime, dama ne la jóg nañu. Ministre économie ak plan ak coopération di Amadou Hott nee na ndool gi kay diggante 2011 ak 2018 gi lée daa dellu ginnaaw. Waaw, docteur Ibrahima Mendy ne loolee ginnaaw Yàlla plan Sénégal émergent jàpp na ca te ndool ga la. En tout cas nit ñi daal moom sonn nañu ndax xiif. Termine yéene kaa ne xoolal njëgu farine bi, boo sàgganee lu tolloo 10,006 ci ay doomu aadama yu liggéey danañu ñàkk seenu place liggéey kaay. Maar di taali ndox maa ngay bañ facture ndox yi la. Ibrahima Sarr, chef division de la métrologie ci laas nee na gis nga ca kaw ga en milieu rural, waaw, amul benn compteur boo xam ne kon dafa baax laa la wax. Waaye dama ne 100,000 yu teg 600 000 la gars yi di am ay facture ndox. Xam nga ne loolu garaaw na lool. Mamadou Lamine Diallo bu tekki ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na dund gu seer gi lée li ñuy xaar mooy ana ay saafaraw Macky Sall, solution Macky Sall. Moom Macky Sall mi naan opposition bi ay nilaar ñoom ñoo fa de. Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures nee na troisième mandat bi day dana tar lool ci tan yi nga xam ne ñooy caxat-caxatee alalu askan wi lée, ressources naturelles yi. Waaw, te jamono jooje Le Soleil yéene kaay nee na Omar Gueye day ministre inondation wax na de. Tribune yéene kaay de la mu wax mooy ca Géejawaay ge candidat à la candidature, waaw, candidat yi bari nañu. Looloo tax ba cadre yi nekk ci Benno Bokk Yaakaar ñoom daal la ñu wax mooy na gars yi waxtaan ba juboo. Serigne bu soobee bu soo ci 24 heures ak Évidence yéene kaay, waaw, nee na Modou Diagne Fada yàq na Benno Bokk Yaakaar ca Kébémer. Déet waay, Serigne bu soobee bu soo ne maa leen wax li lee. Critique yéene kaay ne gis nga Macky Sall mii ah li muy def tam saful yàpp saful jën, parce que Macky Sall moom mooy tere ay liste parallèle ba pare di autoriser ay liste parallèle. Nee na rang yi jub te moom jubalul rang yi ànd ak Abdoulaye Wade day waxtaan ba juboo mënu caa am de mar day tali, parce que ginnaaw juge dem Thierno Alassane Sall tamit day wane na ne génn na ci coalition Abdoulaye Wade boobee. Waaye ñoom Mamadou Lamine Diallo ak Abdoul Mbaye ah nee nañ nous prenons acte. L'Observateur ne Coalition opposition bi day, PDS ak ñamu àndal, waaw, en zone de turbulence lañ ne de. Fi ñu nekk temps yi neexul, yëngu na de. Te nag xaar leen ñeneen daal di génnaat encore maar day taali. Évidence yéene kaay ne Mariama Sarr di meeru Kaolack day tagg na directeur général AGETIP de, parce que Mariama Sarr, waaw, nee na Alaaji Malick Gaye mii li mu liggéey Kaolack a ngi nii tege. Waa ji compétent na, maa liggéey efficace na, mën na li muy def. Te loolee nag waa ji fépp ci Sénégal kon la ko def. Critique yéene kaay ne Magal Touba gi, Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, génnee na moyens yi de, maa la ko wax. Laas Abdoulaye Diouf Sarr ci màggal googee, waaw, nee na 2 million ci ay masque laa la wax, te lu ëpp 1500 ci ay doomu aadama dana leen fa yóbbu. Box bi ne 5778, 5778 laa lay wax nii, personnel u santé ñoo jëm Touba ñëf. Waaw, Le Quotidien yéene kaa ne Benno Bokk Yaakaar day, waaw, ma ngay tas nekk ak a xoote ko ca Medina gale. Cheikh Ba candidat, Seydou Gueye candidat, Mamadou Sy Albert, waaw, nee na gis nga biir APR googee di ngeen fa gis yeneen i xeex laa la wax. Walfadjri ne candidature ci élection locale yi, ah, leader yi day am na ay menaces yu lalu seenu ndodd de. Ah waaw, parce que xam nga yow leader boo xam ni da ngaa dem ci élection locale ñu gañe la, waa nan ngay amee tifit naan da ngay laaj réew mi? Ku mënta gañe sa koñ, nan ngay gañe Sénégal? Moo taxit xam naa ni Barthélémy Dias moo nar a dem Dakar. Gis nga Karim Wade keroog.